Ko aussi def naa 2009, 2012 defoon nañ ko aussi. Mais déclaration de patrimoine bi, yaakaar naa ni ñoom bu ñu waxee ni ñoom rupture la ñu def, maanaam li fi newoon daañ ko soppi, gën a jëm ci kanam. Kon yaakaar naa ni ñoom bu ñuy xool, ñoom dootuñu xool ci seetu bi, mais ci kanam la ñu war a xool.
Tout à fait.
Ci li ma yaakaar. Et dégg naa Matar d'ailleurs, qui avocat juriste comme man, bu ñu ko laajee mu ne non, non, loolu daa amul solo ndax que constitution wax na ko ba noppi, muy article 37 nee na daal fi mu yem daal mooy que président daal buy dugg def déclaration bi, mais fa la yem. Ma ne ko mais man yaakaar naa ni sart maanaam suux la su mën a wax ci nit daal, waaye tamit am na xel. Loi day am maanaam corps, mooy le corpus, ak xel, xalaat bi ci lan lay jëm. Par exemple boo ñëw dugg ci, boo ci dugg ko maanaam ba ci njàmbantal bi, ah, ak ci jeexin bi, ci ak jeexin, ci jeexintal bi.
Jeexital bi, waaw.
Alors dama ne ko lu gën a gàtt rek, dañu ñoom nay leer, jub, jubal, jubanti. Mais mënoo jaar ci bunt wala génn ci palanteer wala jaar ci sarale, ci li ma yaakaar. Yow fi nga dëkk tey, ba doon nit ñëw di fa luyee, mais bu defee état des lieux day xool, nga xool yow lan la fa nekk balaa muy def caution buy dem, ñu koy xoolaat. Yaakaar ne bu ñuy seetu lu leer du ngay commencé ci ndorteel ba, waaye ci njeexital ba la. Te yaakaar naa ni kon par rapport à ça, damay ragal rek. Loolu yaakaar naa ne am na loo xam ni.
Très bien.
Li ñu am na les règles écrites, mooy ñuy bind.
C'est ça.
Mais am na yoo xam ni du lépp la ñuy bind ko. Am na yoo xam ni ce qu'on appelle la décence, la pudeur républicaine, la redevabilité. Yow bu ñu Yàlla mayee nga am loo xam ne kenn amoo ci 10 million 8 yi fi am. Wax dëgg Yàlla, nga xool ne man gënuma ñi fi nekk ndey, gënuma leen bàyyi, gënuma leen jàng. Yàlla su ma teralee loolu, su ma ñëwee ak sama am-am bi ma am, ba ñu natt ko, mais su may génn war nañ ko gis. Te encore am lu ma wax, parce que ñu ngi préparé seen sommet, je crois, intergouvernemental bi am entre Sénégal ak France.
France, waaw.
Waaw, mais loolu man li may ragal mooy bu ñu ñëwee ba foofu, comme dañuy jàngiwaat France, ñu wax ne France dégage. Sénégal façon kilifa bu nekk jaar fi, mais comme ñoom xool nañu seen bopp, jarul ñu dem ba France fi ñu mën a jàngale Adji Sall yu bari xam ne ñaay état fii. Mais leen laa leen di wax, bu ñu demee foofu ba ñoom waa France ne waaw, comme que yéen da ngeen ñëw léegi pour gën a maanaam ñu jàngal leen, peut-être xam leen. Am lu jiitu.
Am na lu jiitu.
Déclaration de patrimoine.
Patrimoine, absolument.
Déclaration de patrimoine bu Macron, boo ko gisee 2022 buy dugg da koy génnee.
Buy génn itam da koy publier.
Kon daal damay bañ daal bu ñu demee France balaa ñu leen di bett, te man ci dëkk bi laa dëkk. Parce que yaa ma dégg. Dañu maam xaw ma di ko wax ne génn gi gàtt waa ci njaboot gi la bokk.
Bokk, waaw.
Ni mun a mën a demee, maa leen di baaxee daal balaa ñuy dem.
Ah, nañ ko lijjanti.
Waaw, nañ ko lijjanti balaa ñu dem foofu, ñu leen yéen kat balaa ngaa commencé ci baa ngay commencé. Waaye yéen déclaration de patrimoine su boobaa tamit gàcce googu. Yow soo doo ci mucc, kenn du ci mucc.
Absolument.
Kon yaakaar naa loolu daañu ci réfléchir quand même.
Am na bi nga wax léegi te mu am solo, muy abrogation loi d'amnistie pour def lumière sur les événements de mars 2021 2024, mbirum Sweet Beauté. Alors récemment, il y a eu des manifestations de ceux que l'on appelle les ex-détenus yi bëgg justice par rapport ak loolu. Est-ce que justice gën a gaaw ci ñu abroger cette loi d'amnistie?
Waaw, mais xam nga man wax bi nga wax sax, lu tax mu am solo. Amnistie, dégg naa ñoom bi ñuy wax naan bëgguñu ko, bëgguma nekk ñu ci soriwaat parce que toog ñu naan bëgguma par exemple suukar mais bañu ma tàngal mant wala yu demee noonu. Xam nga loolu lu doy waar la quoi. Fa la ñu toogoon ñoom. Mun nañu def recours bu la neexul woon, mais loolu man xam naa ni jarul sax nga ci dóor sa doom quoi. Mais amnistie bi ñu demee ne ñoom dañ koy def léegi pour détenu, pour des ex politiques, ba xam ni ñu ko bindee. Man li ma jaaxal mooy il faut ñu xam d'abord mais lan mooy détenu politique. Mais le code pénal xamul loolu. Détenu politique, prisonnier politique, mën nañu ko nangoo sax bu dee da nga xëyoon suba di jóg di dox di saytu daal dañoo mbokk, dañoo yokk mburu mi, ñun kat journaliste yi dañoo tere ñuy wax ak yu demee noonu. Kooku sax mën nañu wax activité boobu mën na nekk. Mais loo xam ci ñaar nit la jógee, ñoom ñaar ñu bokk Sénégal, kenn gënul sa morom, xëy suba jotal moom kooku jiiñ la, yow nga xëy suba ne man sama wàllu bopp dañ maa complot, bu suba ñu jóg jóg. Code pénal, man du ma inventé dara, code pénal est là. Képp koo xam ni yow yaa woote loo xam ne buñ ko même buñ ko mayee yoon mayee ko. Parce que dem ak a ñëw ak saytu loolu constitution nangu na ko. Mais képp ku ko def, Mais boo amee autorisation, lépp lu fa yàq, rawatina ngeen ñëw leen. Mortal combat, dañ ma complot. Li fa am yëpp 2021, li ñu naan l'infraction continue bi nga xam ni sama doyen Babacar Gaye, Ablaye Gaye moo ko waxoon, ou crime continu. Lépp lu fa am, yàqute, lakkute, ba ci waa TFM seen oto yi lakk ak nit ñi fi yàq yëpp, ki ko gàddu mooy ci woote, muy Ousmane Sonko.
Ba ci am part de responsabilité bu
Non, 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 code pénal, man du ma inventé.
Si, si.
Moi, je n'invente pas. Le code pénal est là. Man jot sax ma commencé à jàngat code pénal, man droit pénal. Li may wax ay première année laa ko jàng.
Bien sûr.
Donc képp ku def loolu, pratiquement yow yaay l'unique responsable de ça. Man nag du ma juge, mais code pénal bi rek laa wax.
Mais man li ma jaaxal, il y a eu des indemnisations, am na ay indemnisation tamit.
Waaw.
C'est ce qu'on appelle les martyrs.
Mais loolu tamit man sax man il faut
Décaissé nañu ko qu'il n'y a pas eu de décision de justice.
Def na daal, man soit ñoom nekk ay académiciens yu bees, parce que man tur yi may dégg, def naa ne martyr mooy jaay, def naa ci l'islam, yaakaar naa. Wax martyr kay, man bi ma ko dégg kay mooy koo xam ne soxlawuma dara. Xëy na Sénégal ñu bëgg a xëy suba, dëkku jàmbur ñëw attaqué ñu. Ñu xeex ak ñoom. Wala nga toog yow sa diine nga taxaw di ko sàmm, ay nit ñëw song la. Loolu mun naa ko comprendre, cause la. Mais loo xam jigéen ak jigéen. Yaa ma def, defuma la, yaa ma sàkku, sàkkuwuma la, complot la, Macky Sall moom ma complot. Loolu la nekk détenu politique. Maintenant, li may xaw a métti sax mooy que sama njaboot judiciaire quand même dama ci am ay mbokk muy ay avocat. Bari nañ ci ñoom. Man yaakaar naa ni loolu moo naan boole sama waa parti. Boo nekk ak nit, même bu dee ñàkk sax xamuñu, war ñu mën a baaxee quoi, bu dee avocat wala ñuy juriste. Parce que bu dee jàng droit léegi première année, waxuma la deuxième année, waxuma la troisième année. Bu dee ci wàllu nit ak moromam la comme bii, ah, kooku code civil, code des obligations civiles et commerciales, soo xoolee article 118 ba 126, mooy wax ci yan sart la nit war a mën a xëy suba ne dañ maa def lii mu dàmp. Mooy d'abord lenn day am li ñuy wax d'abord, li ñuy wax faute, mooy tooñ. Maanaam tooñ par exemple mooy loo xam ni nga jël nit def ko loo xam ni yaa ko tey, même boo ko tey sax mun nga dàmp. Ñaareel ba tamit, loolu am yàqal la. Ñetteel ba tamit, ki li ko yàqal nekk koo xam ni par exemple da nga ko identifier ak nan la la yàqalee. Mais boo ko xoolee tey jii, ñooñu demoon woo ci loo xam ni yoon mayewu ko. Du pour défendre état du Sénégal, du pour état diine, du pour dara, yaa ko def pour woo wuy nit. Kooku nag mooy nekkee victime. Et li gën a grave encore mooy la causalité. Tey jii muy ci wàllu état, muy ci wàllu maanaam loo xam ne état nga war a topp. Li moom nit kese la. Ñoom ñoo xëy suba ñu ñëw leen mortal combat. Casamance ñoo def ay barricades yooyu, barricades yooyu c'est vraiment armée sax ak police sax, yoon may na tey ñu jëfandikoo seen ay gànnaay, mais defuñu ko ñoom.
Très bien.
Mais pour gàttal, foofu lay mën a terminer. Mais ñaar yëpp mu maanaam bu dee yow sa wàllu bopp, da nga ni man mii waar kat moo ñëw yàqal ma, def mu lii, gaañ ma, nangam nangam. Mais balaa ñu lay dàmp kay, yow balaa ñuy faj sa góom koy xam góom bi nu mu mel.
Voilà, ñu xam.
Mais c'est le juge.
Justice moo ko
C'est le juge ci boppam. Boo xoolee le code des obligations civiles et commerciales, moom mooy njëkk a xool ba xool ndax démarche bi demoon am na, kan moo la ko teg, nan la ko defee. Parce que bu dee yow da nga demoon yéeg tàppaatu jàmbur, comme que Farba Ngom ni ñu ko def kër Mansour Faye, ko code daf la may sax laa la wax nga yore ay bal dóor la ñu daanu. Ku ñëw sa guddi yéeg fa pour di fa yàq, comme ni ma la wan sama gis nga image bi ma la wan.
Absolument.
Sama permanence yi ñoo gañ am na dafa gaañu ba léegi yéeg ci kaw. Mais borom kër googu tey bu xëyoon suba ñu jël ay, surtout encore bombe cocktail molotov, kooku bombe terroriste la. Et bu fàttali naa la koy yëgal tamit l'article 279 bu code pénal bi, affaire juin yi passé, am na yeneen loi yoo xam ne ñu ko jëloon ba nga xam ni yenn jëf yi soo ko defee dootul ak mouvement insurrectionnel, mooy nga dem songi ay nit. Mais léegi l'article 279 bi ñëw, ñu ko doon jooy depuis en juin 2021, dafa prévoir léegi nit bu la kiyee, nit bu ñëwee par exemple song la ci yoon, am nga droit bu yoree fetal dóor ko ko. Mais nag waxuma du loolu moo am.
Allez-y, allez-y, waaw.
Waxuma du loolu moo am de. Mais dama ni même bu doon loolu moo am, kon tey ji yoon tege, mais loolu dafa amul.
Très bien.
Bu dee nag wàllu yoon, boo demee ci tribunal bi, le Joola yaa ngi fàtte bu fi amee. Ñaata nit la dee woon ak nu mu mettee. État bi mu ko nanguloo boppam, Mais dañuy dafa am ay procédures yooyu jaay, dañu naan privilège préalable, état boo koy song pour am mu dàmp la. Te bii du boobu, bii nit ak nit la.
Alors
Kon bii, pour terminer. Moom mooy que juge bi ci boppam mooy xool d'abord kii gaañu ak yi muy wax. Gaañu nag mën na nekk lu nekk ci sa yaram ba ci sa bakkan, sa xel sax mën na nekk bu nga ci jël yow man dañ ma mën na nekk tamit am ngànte quoi, maanaam. Du ay góom, ay tànk bu dagg ak yooyu. Sa xel mën na jaxasoo, wëlbatiku. Mais su boobaa juge bi ci boppam moom la ñu sant mu war a taxaw xool nan la gaañu bi mel ak kan moo la ko teg. Mooy le lien de causalité.
Très bien.
Beneen bi ci mujjee nag, bu nee ba dàmpaay bi jot, moom ci boppam mooy évaluer dommage intérêt yi ñaata la. Waaw, loolu mënoo am man je n'ai ça, c'est le code des obligations civiles et commerciales et qui parle de la responsabilité. Wax ne yan fàng nga war a xëy suba pour def sa responsabilité. Mais loolu yëpp ñoom pratiquement ils l'ont pas fait.
Defuñu ko.
Et c'est l'article pratiquement qui est 118 et suivant qui dit que les juges, souvent c'est l'article 123 ou je ne sais plus. Ñoom ñoo ni juge bi ci boppam mooy njëkk a natt d'abord, xool ndax dommage am na, kan moo la ko teg.
Très bien.
Bu jógee ci loolu ba noppi, xool waa ji, juge bi xool tamit mais man kat, parce que aussi du am, du amul aussi tamit xam-xam bu dee par exemple ay gaañu gaañu la. Il faut certificat médical bi ñëw.
Maanaam ci gàttal dañu mettre les charrues avant les bœufs.
Voilà.
Très bien.
Comme assurance rek, tey sa dara ba yàqu, assurance da koy xool.
Absolument.
Tu as vu, donc yooyu yëpp maanaam.
Alors ñu ñëw sur la question des libertés. Ku ñu ku la xam-xam ko xam la ne ci défenseur de la liberté nga. Alors vos frères de parti ñu ci bëri ñu ngi ci kaso bi aujourd'hui dans le cadre de la reddition des comptes. Ñenn ñi jàpp ne règlement de compte la. Alors mais malgré qu'il y ait du nouveau dans le dossier peut-être de Farba Ngom, de Lat Diop, ah wala sax Abdou Nguer bi nga xam ne je pense que seeti ngeen leen, il y a une main invisible quand même bi leen continuer di leen maintenir en prison. Ban jàngat ngay def ci arrestation yooyu?
Yoo xam nga man affaire arrestation sax, man yaakaar naa ni sama waa parti sax ñu ngi may déglu, ñu ngi may dégg. Ah, jàpp ni sax ñu ne kii politique laa gi demee noonu, mun na am sax njëkkewu fi mun na wax rek ndax Yàlla temps PS am na fi, temps PDS tey nañ fi ay nit. Ñun aussi bi ñuy ñëwee, man kaw Karim Wade dama bañoon CREI, voté ma woon sax la loi bu CREI, Khalifa Sall noonu. Mais loolu du tee tamit quand même que man dëgg rek laa wax quoi. Loolu dama ko contrer woon, yaa may dégg. Noonu laa contrer pratiquement li nga xam ni moom la ñu def ñi fa nekk nii actuellement. Téye leen, mais def nga am loo leen toppee. Xam nga nga doon dégg ñu naan dossier yaa ngi nii.
Oui.
Mais fenn laa sant Yàlla bi ma leen seetee.
Seeti ngeen leen.
Seeti naa leen. Man du ma toog semaine boo xam ni.
Quand même.
Dew ma seeti leen.
Depuis ba nga ñëwee Sénégal.
Su ma tukkee rek, non, ba ñu téye ba léegi.
Oui.
Waaw, Bogar Diouf daf laa moom laa seetagul.
Bogar, waaw.
Mais Abdou Nguer Géej xam naa, gis naa, xam naa ni foofu. Bu ma leen gisee tamit, xëy na sama xol, mais ñoom feneen sama xol, parce que gis naa ni que bu ci Abdou Nguer ba ndaw mi xam ne barke mu daa gis Abdou Nguer xale bu ndaw la.
Oui.
Mais daf ma fàttali li ma Karim waxoon rek, mu ne may doog a dugg sax man xalaat sama soxla ak sama doom. Mais fii ci beneen àdduna la. Dafa mel ni man dama sant Yàlla sax li ma ñëw fi. Mais ça m'a fait pleurer.
Oui, quand même.
Vraiment, à son âge, xale bu ndaw, mu ne am naa jabar ak doom bu ndaw a ndaw. Mais jibi naa la wax leen tubar fakal seen mag, seen taaw Moustapha Diakhaté, bu may nuyu au passage. Donc ñu Moussa Ka tàmbal ko parce que ñun ay doomu Ablaye Wade la ñu quoi pratiquement. Mais li ma la ci wax mooy que ñoom ñu ngi ci jàmm. Wax dëgg Yàlla, jàmm na ci biir xol la. Seen taaw feex taxaw nañu, gëm nañu Yàlla.
Mais Farba cas bu particulier la parce que ay avocat am ñu ngi wax ne mi ngi ci danger ginnaaw ñaari rapport expertise médico-légal yi wane ne waru toll wax feebaram wooy waru ko may mu des kaso, mais toujours il est maintenu en prison. Loolu yow en tant que avocat loolu et homme de juriste.
Judiciaire, waay.
Oui.
Mais loolu sax, c'est-à-dire que même boo génnee ci wàllu saayir sax, wàllu baatin sax, charia sax bu nga ne après nit ki dafa def loolu, dañ ko war a rey. Moo xam bu doon fekk mu nekk ci ëmb, bu fekkee par exemple day nàmpal, bu dee par exemple.